Fekkente na am na ñeneen ñu wax pire, mais aussi li mu wax dafa rëy nag, parce que ñun ñëpp la traité de n'importe quoi.
Loolu.
Li mu wax nii ba jàpp ko si lu yàgg la.
Lii lu bees la. te lii nee naa la lii du dara.
Waaw, lii laa Li mu wax nii dafa garaaw.
Firil naa la baat bi ci arab. Du dara.
Non. Non, mais li mu wax nii dafa garaaw ngeen.
Nu mu da garaawe?
Ni mu wax nii, ñun ñëpp la traité lu kenn xamul.
Déedéet, ñi voté.
Ñi voté, ñi leen voteel waa.
Pastef. Ñooñu lox dañoo réer.
Sénégalais yi.
Maanaam naa xam nga wax Moustapha Diakhaté ji nag, dama bëgg ngeen commencé fa wax ci commencé.
Waxul ay nag lañu.
Xaaral, xaaral, non, waxul loolu, waxul loolu de. Baat bi ñu koy toppee Moustapha Diakhaté dafa rappelé, dafa révélé ay fait ba egsi ci li mu wax. Dane bépp askan boo xam ne nit ñëw na taal sa alal, fa la commencé, reylu say bakkan ci coobarey boppam, nga jël sa électeur sànnil ko ko, daan ne loolu askan wu alko doo nga koy def. Baatu alkane nag dama bëgg ñu firi ko ci olof. Alko far arab la.
Ah, mooy kuréel nga quoi.
Jeex na, loolu kese la. Keneen lu ko firee waaye lu noonu waxu dëgg.
Enfin, comme qui dirait nu mu tuddati sax, dangaa xamadi. Man boo ma nee dangaa xamadi, dama naan danga ma saaga. Alors que xamadi mooy ku xamul.
Ko xamadi mooy xamoo, boo xamul rek xamadi nga. C'est-à-dire que ma ne dañuy obligé, dañuy nekk ay olof di làkk olof normal, wala ñu jël beneen làkk. Am déet? Dama ne nañ waxante dëgg. Moustapha Diakhaté lii kenn wër, bu dee leneen lañ ko dencal muy ab een garaawul, mën nañ ko jël seen een rek, amul problème. Mais dama ne baatu alko, wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg, nañ wëri ñi dégg arab. Même Serigne Touba ci sindi di mu ngi ko fay ñaan suñu borom ne ko bul ma bàyyeeg sama bakkan, kon damay alaku. C'est-à-dire bakkan day réeral nit, parce que ci li la neex rek la lay jëme. Mais buñ jëlee baat bi nag, Serigne amplifié jaar fële, keneen amplifié ko jaar fële, fekk du dara. Mooy yow tamit Moustapha nag li mu wax, attention, dëgg la. Yow ku ñëw taal sa kër, yàq sa alal, raylu say doom, nga ne recherche électeur ne ko maa la ko jox. Murit bi Omar Diagne saagab sëriñam, mu gàddu électeur am ne ko maa la ko jox. Kooku de man jàppee moo ko murit. Samay wax la, man la engagé, samay propos la, jàppewu ma la murit. Te nañ waxante dëgg. Man tey buñ man Abdou buñ ma woowoon ne ma yan ban dëkk nga xalaat ne population ba fa nekk ñoo gën a mature, waa beneen réew laay wëri nag moom. Boo ma wërloo beneen réew laay dem. Néew ma nag Sénégal mature, waaye beneen réew laay dem nag moom. Mën naa dem sax Congo ba Togo, waa kër gi Mari Sagna sax mën naa dem jël leen. Waaw, samay droit la. Sawaay nañuy jàpp ci lu ko jar. Dama ne baatu alku, képp koo xam ne si nag dégg nga arab, ñëwal nga firil ma ko. Même perte tey jii nga demoon ci àll ba sàmm say xar, xar yi dem gisatoo leen. Même arab baat boobu da ko doon utiliser ne la yow da ngaa alaku. Dama lay wax rek, man nag au moins am na lu ma xam tuuti. Dama ne même boo dem, waaw, arab loolu la ko doon firé, loolu la doon ko doon wax. Da nga doon ñëw man ne sama xar yi réer nañ wala jël nañ ko, mu ne yii yow de alaku nga. C'est-à-dire dañ koy firee perte, dañ koy firee réer. Moo tax sëñ Touba wax ko ci sindi di ne suñu borom bul ma bàyyeeg sama bakkan, kon damay alaku.
Damay réer.
Ba ma bàyyeeg sama bakkan rek ma alaku, ndax dina ma jëme foo xam ne du gën ci man. C'est-à-dire que man nee naa Pastef fii ñu jëmee réew mi baaxul ci réew mi. Nañ bàyyi caaxaan yi tamit, nañ jàpp ci lu ko jar. Am na loo xam ne maanaam boo ci jàppee nit dañ naan wala jar na ko.
Da nga ko jël def ko détail quoi.
Non, détail la quand même. Fekkoon dañ ko jàpp ci li nga njëkkoon a wax, ñu ne waa Sonko la tooñ, porté na ko plainte, amul problème. Mais ay baatu alaku nag tamit nañu fi du olof, du baatu olof, baatu arabe la. Léegi nag neneen nu ko nit bëgg a interpréter ba pour bëgg ko dugal kaso, mën nga ko def, mën nga ko ngandal, réyal ko nangam. Mais buñ dëkkaat bàyyee bi Moustapha Diakhaté yëpp ñëw ci ñoom li ñu wax nag daa gën a garaaw li Moustapha wax. Xam nga garaaw am na ak gën a garaaw. Docteur Diallo da ngeen ko fàtte ci lim bi, mais lim fi wax barki démb mooy da ne ku yëngu ñu nangam taan ndeyam. Fii benn parti sax moo fi am.
Ngeen bàyyi saaga bi waaw.
Ah non, seeni wax la de.
Waaw, d'accord, mais.
Waaw, man moom léegi fi mu ne nii sax.
Ko répété
léegi sax dootuma ci rafetal. Léegi ñoom niñ ko waxee noonu laa koy nettalee pour askan bi di xam niñ koy waxee, parce que nag dafa jot.
Non, bul ko
Comme ñoom ñi ngi jël ay baatu alaku di ko amplifier, ñun seeni wax nañ koy nettali niñ koy waxee nag.
Waaw, d'accord, mais bul répété s'il te plaît rek.
Ah, du noonu ñoom lañ ko waxee.
Waaw, bul répété rek.
Waaw, dama ne lu wér te wóor daal, jël aw saagaw ndey teg ko ci ñoo xam ne ànduñu ak Sonko, ak jël aw saaga teg ko ci ñoo xam ne dañoo ànd ak Sonko ñoo yem.
Mbir mi sa waay kumba ñaari kumba yëpp am ndey. Seen bàyyi kay leen yamale wut.
D'accord.
Loolooy wax ci.
D'accord, très bien. Serigne, da nga bëgg a rebondir très rapidement.
Waaw, mais damay rebondir tuuti pour leeral. Ngeer war ngaa def très attention. Non, da nga war a def très attention. Xam nga, non, taxawal, may ma ñëw rek, may ma ñëw. Xam nga dagguma la, dama ñaan pour wax. Xam lu tax ma wax la loolu? Bëgg nga défendre Moustapha Diakhaté, mais ni nga koy défendre baaxul. Yow danga ko gën a dugal.
Ci naka?
Xam nga boo toogee fii nga ni Moustapha Diakhaté dafa ni ki tàllu sa kër reylu ay bakken.
Waaw.
Kana reylu ay bakken? Kana reylu bakken?
Kan moo reylu la?
Moustapha, kana reylu ay bakken?
Dama ne mois de mars laa lay wax, 2021.
Waaw, dama ne Déedéet.
Waaw, xaaral, dama laaj. Kon laajatoo.
Boo paree nga jël li nga wax, dégg naa ko, ñëpp dégg nañ ko. Moo tax ma ni booy défendre nit, kenn bañu la nga défendre kenn, mais da ngay xam ni nga koy défendre.
Ci naka?
Ce sont des propos tellement dangereux. Loolu rek Dama ne la loolu rek doyoon na sax pour ñu woonu.
Dangereux wu. Dara dangereux wu fi.
Parce que du yoon.
Dara dangereux.
Moom du yoon, attewul yoon ba war a taxaw naan ki reylu ay bakkan wala ki tàllu ay magasin, mel ni moom moo leen xam. Lii lañ jàppee Adama Gaye. Adama Gaye mi ngay dégg, loolu lañ ko jàppee. Moo tax ma ni vous défendez mal. Kenn terewul nga défendre ki nga war a défendre, mais da ngeen a xamul ni ngeen di défendre nit. Da nga ko gën a dugal parce que da nga accuser indirectement ne Ousmane Sonko moom moo reylu ay bakkan. Bu la neexee, kooku sa liberté d'expression la, bu la neexee, mais nag loo si góobee nga gar ko. Loolu rek laa amoon si lu ma lay rebondir, lu ma lay.
Merci beaucoup.
Xam nga moom luy problème am.
Très rapidement.
Xam nga moom luy problème am. Moom it bëgg na défendre Ousmane Sonko, ndeysaan.
Man bul ma toppandoo.
Mais indirectement la ko bëgg a defee.
Bul ma toppandoo.
Di jéem a dof dof lu ci kaw nit ñi.
Bul ma toppandoo.
Dama ne ku fi woote mortel combat, Ousmane Sonko la.
Pare naa ci de.
Kan moo fi woote gatsa gatsa? Ousmane Sonko la. Ku fi laajoon 200 000 jeunes pour déloger Macky Sall, Ousmane Sonko la. Te bis bu njëkkatee loi amnistie bii, juge bu indépendant jox ko dossier bi, kaso la koy delloo. Ba ngaa dégg dëgg, loolu la. Bu dee nag bu delloo kaso, dootoo am wéef bay boo nga préparé.
Ñàkk xam-xam muy mooy tàmbalee fii. Déglu naa sa frère. Boo demee ngeniñ ko na wuti xam-xamu yoon. Li mu wax loolu du yoon, du droit.
Yaa xam ne.
Nga naan loi d'amnistie bi buñ ko voté woon day dellu ci kaso. Loolu ñàkk xam-xam la. Le gars là ki nekkoon fële te ñu dàq ko temps yële, ANER xaw ma, c'est pas ANER, le chroniqueur de la Sen TV là.
D'accord, on termine.
Bachir Fofana, Bachir Fofana. Mais dama ne la, dama ne même bu dee journaliste, boo demee nee ko loi d'amnistie bi buñ ko abrégé woon, personne ne va retourner en prison. Bu ñëwee nag ma jàngal ko xam-xam. Personne. Dama ni.
Diomaye rek la de.
Dama ni.
Diomaye rek la.
Dama ni. Dama ni.
Parce que moom Sonko Yow Serigne, loolu débat la après.
Fatima. Non, déedéet.
Daf ñuy kii.
May ma ñëw.
Loolu dinañ si ñëwaat.
May ma ñëw, oui.
Dañuy ouvriraat beneen kii rek, ay Enquête
Yeneen enquête. Jeex na, jeex na.
Même Même dossier yi looy dem.
Jeex na, may ma ñëw. Dama ne
Bi waa enquête
beneen enquête bu ñu ubbi.
Dama ni.
Dossier yi ñu dugal tiroir yi la ñuy génne.
Kenn lakku ko, kenn taalu ko.
Waa léegi Non.
Voilà.
Dossier yaa ngi foofu.
Non, xoolal, boo ñàkkee xam-xam da ngay nangu ne da ngaa ñàkk xam-xam.
Amul beneen enquête bu ñuy ubbi.
Dama ni loolu yéen rek yéen ñi jàngul droit rek koy wax.
Lu dul ki woote appel à l'insurrection ci yoon wax moom la ñuy def.
Commencé waat quoi.
Déedéet, kenn du ko commencé waat.
Yéen ñi jàngul droit rek koy wax.
Waaw, baax na loolu moom.
Macha Allah, jàngu leen droit, amu leen xam-xamu yoon di wax loolu.
Ousmane Sonko dafa incité nit ñi pour ñu génn.
Waaye léegi léegi Serigne, lan moo tax ñu naan réouvrir le dossier? Lan moo tax ñu di ko wax kon?
Waaw, da ngeen ñi may Waaw, du laaj.
En droit. Lu tax ñu naan réouvrir?
Waaw, léegi moom laa lay leeral, waxoon naa la ko fii.
D'accord.
Dama ne la.
Man mi deful école maa ko tane ci droit.
Non, non,
Wa-
Bëgg a forcer.
Nañ bàyyi.
Bul forcer.
Après peut-être non.
Mercredi naa la indi juriste.
D'accord, très bien.
Dama ne la.
Inch'Allah.
Man ma indi juriste bu crédible de.
Dama ne la.
Bu fi indi Pastef de. Léegi nit ñi dañu war a xàmmee.
D'accord. Mais Omar, Omar, ah.
Fatima, Non, mais ma daaneel.
Non, mais foog ñu dem.
Non, mais déedéet, dama terminer.
Dañuy foog ñu jeexal. Ah, terminé nga ba jox ma di.
Non, dama lay Non, terminé wu ma. Da nga ma këf jox kii.
D'accord. Daaneelal très rapidement.
Dama koy corriger.
Waaw.
Dama koy corriger.
Yow mënoo
Parce que li mu wax du xamu ko, du am xam-xam.
Yow yaa may corriger.
Fatima.
Ñii seetaan ñooy wax man maa wax dëgg wala yow, pas yow. Parce que xam nañ li ngay wax du dëgg, sëriñ.
Waa, bu la neexee.
Parce que Sonko ngay défendre, moom ngay liital, mais loi amnistie bi buñ ko abrogé.
Bu ma neexee. Waa, dama ne la.
Ki incité nit ñi ñu génn ci mbedd mi ba alali jàmbur yi tàkk moom xaw ma kan, mais natt bi bu dee 100 moom 99 yi moo koy yanu moom.
Wuy ma.
En attendant ñu lijjanti. En plus ka demoon bàyyi ba xaaju guddi mu dem ca salon ba tëdd, moom it kenn du ko ëppale. Xaw ma ku mu doon nag pour mu leer, kooku mu xanaa duñ ko bàyyi jàpp ma.
Waa, dama ne la Dama ne la ci xam-xam.
Te 2 ans lañ ko ci tëj nag, 2 ans yi ba léegi kenn effacé wu ko de.
Waaw, boo paree rek ñu wax.
Voilà.
Boo paree ñu wax.
Nguer, temps bi.
Dama ne la en droit dafa y a un principe fondamental en droit.
Oui.
Principe non rétroactivité ngay wax quoi.
Wuyu ma, wuyu ma, xam naa nag xamoo ma. Man Yàlla def na musuma jaar benn université bu dul université Cheikh Anta Diop, fac droit. Musuma jaar feneen, musuma jàngee feneen fu dul Cheikh Anta Diop. Moo tax xamoo ko. Xam nga nit bu toogul ne lii la du ngeen ko xam, parce que amul njëriñ, amul importance.
Tu as vu? Mais dama lay wax ni avocat yi lan, mais dama lay jàngal pour nga xam principe de la non rétroactivité des lois. Fii laa la ko définir la woon. Personne ne va retourner en prison parce que en droit, les lois les plus dures duñu rétroagir di saisir des faits antérieurs.
D'accord, très bien.
Boo xamul xam-xam boobu, ñu wax la ko. Des gens comme Bachir Fofana xamuñu dara.
Waaw, baax na, d'accord, merci beaucoup.
Ils ne connaissent rien du tout.
Alors kaawu Adama Gaye, ça veut dire que réew mi nag amatoo droit waxte amoo preuve. Moom itam li mu wax dafa rëy. Nit dee na, ñeneen dañ koo rey te ñi ko rey ngi dox seen soxla. Boobu cas moom da dem dañ cee war a insister bu baax, parce que ki faatu nekkul woon n'importe qui. Muy benn ki faatu faatu na te nekkul woon n'importe qui, mais dañ ko jël ñu def autopsie, ñu génn, ñu xam ne dee bii du dee naturel. Ñoom ñun foofu la ñu yem ci dossier bi. Procureur daani dee bi du dee naturel, point, joxewul benn détail. Léegi Adama Gaye moom, ban droit la am ak ban, je sais pas, information la am ba génn wax ni xam naa ki ko rey te ki ko rey ngi doxi ay soxlaam? Kooku donc normalement dañ ko war a teg pour mu wax moom ki dee ban kan moo ko rey. Ci sama xam-xam bu gàtt au fait, parce que quand tu dis une chose, il faut apporter les preuves, te ça c'est pas une mince affaire boo xamante ni, parce que nu mu tuddati, Moustapha Ba n'était pas n'importe qui dans ce pays quand même.
Waaw, c'est que dossier boobu, je pense que ça a été mal géré par les autorités, parce que Mamadou Moustapha Ba bu deewee, procureur def communiqué ne Mamadou Moustapha Ba deewul dee naturel, ba pare ne nañu def autopsie. Léegi mu def autopsie, ba mu defee autopsie, xam na Mamadou Moustapha Ba lu ko rey. Mais lan moo tax procureur ñëwaatul taxaw ne Mamadou Moustapha Ba lii moo ko rey? Xam nga loolu mooy problème bi, c'est parce que procureur gis na, découvrir na loo xam ne nii peut-être bu ko waxee, ça va choquer les Sénégalais, te loolu ñu bëri.